Yéen ñëpp ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, Adja Anta Ndaw, Alassane Kandji, Eve Fall ak ñeneen ñi nga xam te ñëpp ñu ngi ñuy gunge également, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Bu ko defee ñu daal di jàll ci leneen, wax ci xëy na sortie bi nga xam te ne également nemmeeku nañ ko ci lu jëm ci li nga xam te ne moo di mbirum mairie de Dakar boobule nga xam te ne boobu ba léegi ñu bëri ñu ngi si woy di waxtaan. Ni ki démb ñi lee di waa Taxawu Sénégal, maanaam ñi ànd ak Khalifa Ababacar Sall, ñoom def nañu face à face avec la presse. Lañ ciy jublu woon nag wala la leen yëkkati woon mooy fexe ba indi ay leeral ci mbir yoo xam te ne ñu ngi koy daal di yëkkati di jëmee ci seen leader bi lee di Khalifa Sall, surtout ñenn ñi naan moom moo daal di jàppal tànk ki nga xam te ne moom moo di Abass Fall ba mu teggee ba mu daal di jot ci li nga xam ne ci mairie boobule. Mel na ni teggi nañ tuuma yooyee, waaye sax daal dinañ yëkkati yeneen tuuma wala yeneen i mbir teg ko ci ki nga xam ci moo di Barthélémy Toye Dias, ne lu njig njaag mooy njaag, parce que bu ñu demee tey ba Abass jot ci li nga xam te moo di ca mairie boobee, jàpp nañ ne taxawaay ba mu ci amee moom moo ko waral, ndax nee nañu sax ne ca bu njëkk ba kile di Ngoné Mbengue moo nekkoon candidat am, waaye de fa dem ba ci biir mu mel ne ku leen wor rocceeku dem bëgg samp keneen koo xam te ne sax dafa mujjee daal di boycotté ndaje moomule, te loolu bokk na si la indi Abass ca bopp mairie boobu selon ñoom. Noo jàngatee xëy na ñoom leeral yi ñu daal di indi d'abord ci diggante Khalifa ak Barth ak la ñu wax ne noonu la daal di doxalee?
Man damaa jàpp ne Barthélémy moom fayul naar bi xoromam. Waaw, parce que Barthélémy Toye Dias, yow da ngaa nekk yow ak say moroom ci Taxawu Sénégal. Khalifa Ababacar Sall may la lu mu mayul kenn ci biir Taxawu Sénégal boobu. Dans les normes, bu ñu xooloon continuité li yenu maanaa mooy kii di Soham Wardini moo waroon nekk candidat, malgré Khalifa am na fu mu jàpp, Ousmane Sonko weñ na bokk weñ na loxoom mu ànd seeg yow loolu. Beneen bi mooy ci guddi gi nga def say jeu ba changer liste bi, ñu demaat élection législative, yow ñu joxaat la tête de liste bi. Tey boo demee tey ba am maire de Dakar, yaa ngi ko amee ci barkey Khalifa Ababacar Sall ci Taxawu Sénégal bi nga amoon. Waaye Khalifa bi mu xamee ne moom mënatul am, ñaanewul nonoom, daa bàyyi Soham Wardini. Léegi wax ji mooy Barth moo iñaane nonom. Xam nga damay dégg parfois ñenn ñu ànd ak Barth naan ku iñaane sa nono, ma ne leen déedéet, ma ne leen Barth moo iñaane nonom. Barth moo waroon xam ne Khalifa mi mu àndal la Khalifa dund moom la suñu borom def loolu mu dund ci moom. Maanaam ki ngay àndal, suñu borom lim ko cërale moom la la cërale. Nekk na maire de Dakar, am jafe-jafe ak wàllum yoon, ñàkk ko, mu jox keneen. Yow nekk nga maire de Dakar, ñàkk nga ko, waaye da ngay jox keneen. Waaye Barth nag loolu la nanguwul. Li tax nanguwu ko parce que nekkul Taxawu Sénégal ba tey. Foofu la defee erreur bu rëy. Mënoo nekk ci xeex parti bi tax nga am pouvoir, parti boobu nga njëkk tàmbale di nga parti bi tax nga am maire de Dakar, parti boobu nga njëkk a génn tàmbale jàmmaarloo ak ñoom. Parce que Khalifa Ababacar Sall jug na teg mbirum ku FDR. Parti créé beneen kuréel ngir nangu doole Khalifa. Khalifa ñu bëri bàyyi nañ ko ndax Barthélémy Toye Dias élection législative yi mu joxaat la ngir yow. Mais Khalifa seetlu ne bi Barthélémy Toye Dias jëlee doole taxaw ba tey, mais fu Khalifa doon am temps ci député, benn député la fa am. Khalifa xam na ne ñàkk na doole, léegi Khalifa ñaara am. Est-ce que mbir li maanaam li ni mel, Barthélémy Toye Dias bokkatul taxaw, waaye ba tey garder ngeen ay relation. Léegi lii ministre Moussa Balla Fofana dafa leer, wax dafa leer. Da ngeen di mën a respecter ñu organiser wu ñu délégation spéciale day ñëw wala kuréel am ngeen perte. Léegi li yenu maanaam Barthélémy Toye Dias war koo xam mooy si wàllum yoon. Amul fu mu mën a jaar ba nekk maire jamono googe ba nekkaat maire.
Ok.
Waaye li ko Taxawu defal yépp, dafa waroon mën a waxaat ne bu nekkee ne li mu naan Khalifa sama mag la, ñoo ànd ba tey. Mu ne leen kat la ñu waxtaanee woon ñu def ko, mooy njëkk nañ toog waxtaan. Waxtaan ba moo di kii di Ngoné Mbengue ba xal Barth ne waaw. Ba bu demee ba si biir, dégg Cour suprême ne day statuer si ni mbir mi, si la Barth changé. Waxtaan bu njëkk bi, Barth nangu na.
Ne Ngoné mooy kii am.
Waaw, bi mu demaatee bañ ne jour bi nga xam ne moom la ñu statuer, est-ce que requête bi Barth dugal dañ koy xool ak fee Barth peut-être mu ne xam amaat naa ay sens. Déedéet, la ma waxoon mu la mu wut candidat boo xam ne candidat bi mu wut lenn la bëggoon mooy ñu boycotté li ni mel. Léegi Khalifa daa xam ñaar: boo ñëwulee mën nga perte te yaa am chance pour gagner, yaa majorité, mën nga perte. Boo ñëwulee bu quorum bi matul, délégation spéciale mën na am. Boo ñëwulee quorum bi mat na, dañuy def élection. Yow bu ñu defee élection ba pare am ku nekk maire. Léegi nag ñu war a tegaat li nga xam ne moo di bureau bi, kan mooy perte? Wax ji yëpp lenn la. Barth moo waroon gëm Yàlla, nangu ne moom ñàkk na. Mu ne Taxawu Sénégal la ngeen ma defaral yëpp, xaaral ma delloowaat leen loolu. Waaye Barth dane lekkuma ci ndab bi, dama ci xëpp suuf. Khalifa ne ko nag loolu duma ko nangu. Khalifa ne ko yow mënumaa nangu jox la sama parti bi ma la ko joxee boobu ak tey am nga ci barke, waaye taxul ne daaneel nga parti gi. Léegi est-ce que dinaa nangu say bëgg-bëgg ba dee politiquement? Du ko nangu, day bëgg maanaam exister waat à travers ville de Dakar. Bu nekkoon gagné na moom ak i ay meeram dem, ñaata ndaw nga gis yu toog? Parce que Khalifa dafa bëggoon dundaat ci politique à travers ndaw ñi. Barth ne ko na taxaw dee man ma am. Khalifa ne ko loolu mënul ne.
Kenn nanguwul dee si ñëw.
Ah déet, yow ñoo ànd. Nga nekk ci xeex, gañeeguñu, nga créé ji sa parti, may dajale kujje gi, yow ngay dajale kujje gi, yow loo bëgg?
Am li nga am.
Léegi nag du ma nangu jafe-jafe yi yëpp dund ko, ma bëgg dundaat jafe-jafe. Khalifa du ko nangu. Wax ji mooy Barth moo iñaanee nono gi. Wax ji mooy appareil Taxawu la bëggoon foxati. Khalifa nag bëgg a dundaat ci politique. Moo tax loo ci gis, neewoon naa la fi ay jamono à travers ci élection yi dafa am lu neex lu ci nar a juddu, mooy xeex seen biir. Xeex seen biir moom Ousmane Sonko nag fii la wuteeg ñoom ci politique, dafay préférer bàyyi ngir équipe bi gagné. Bu nekkoon Ousmane ak Khalifa ñoo ànd, Ousmane day bàyyi ne Khalifa comme yaa ëpp ñëwal. Moo tax politique gu Ousmane ak ñoom wute ñoom, bu nekkul ñoom du nekk keneen. Moo tax kii perte na, kii perte. Lii nag waru laa bett ci ñoom. Waaw, waru leen bett ñoom. Politique ñoom la, bu nekkul ñoom du nekk keneen. Loolu moo leen sonal. Pourquoi Khalifa mosul woon di jàll demoon élection? Parce que dafa jàppoon ci moom, préparé wul woon keneen. Abdoulaye Karim Meïssa Wade lu tax? Parce que moom la jàppoon, dekkul keneen. Pourquoi Ousmane Sonko gagné pouvoir, gagné élection yi? Dafa xañ boppam jox keneen. Mais ñoom ci politique bu njëkk ba kenn bëggul baax, danaa budul man du doon keneen. L'intérêt général la ñu xamul, surtout ngeen ne yéenay kujje di xëccoo. Loolu kon ànd ba sincère. Politiquement da nga ciy jàppaat leneen, mooy Ousmane du ñoom te ñoom duñu Ousmane. Parce que ci politique bu Ousmane tolloon fii wala xeex ak benn waay, dafay préférer bàyyi. Mooy danaan Abbas bàyyil ñu jox Barthélemy, danaan partem bàyyi leen ñu dem Assemblée nationale ñu andiwaat PDS andi, parce que moom combat bu mag bi lay bëgg a gagner. Moom xoolul moom lu muy am, lan lay gagner, groupe bi lu muy gagner. Ousmane esprit groupe la am. Moo tax mu am ndam ci Macky. Ñii esprit wu man lay doon, du doon keneen. Loolee leen sonal ñoom ñaar ñëpp. Moo tax nga dégg maanaam kujje bi di tamante dem. Léegi ña nekk ca mairie ba xam ne parti bi ñaar ñi nga xam ne Ngoné Mbengue moo ngi xëccoo ak Barthélémy Toye Dias. Léegi ñoom it dañuy ñàkk fayda, dañ naan ñii nga xam ne ñun ñoo war a ànd, ñun ak ñoom kujje ànduñu. Te nag kaay fii laa la koy waxee, man nee naa Abbas foogoon mu am caay-caayu politique, mais conseil ñoo ma woo de, ñenn ñi Nee na ma caay-caayu politique gu Abass Fall lenn la. Ba muy nekk ca mairie ba nam fay jógee, dafa am ak ñoom relation bu am solo. Ñu ne malgré ba ko Barthélémy Toye Dias di ko jëlee foofu fa mu nekkoon, Abbas merewul woon benn conseiller. Après bu jamono googee, Abbas da doon waxtaan ak ñoom, te bokk na ci ay conseillers yoo xam ne dañ ne Abbas kaay ñu jox la mairie bi. Lii mooy li xew.
Relation bu baax.
Relation bi mu am. Beneen bi mooy pourquoi Ngoné Mbengue gérer intérim te nit yi voté luñ ko te bokk ci kujje, te ñi voté Abbas kujje gi la. Conseil yi nee nañ ñi ëpp ci compte intérim bi Ngoné taxawul la ci gënoon dugal que ñi nga xam ne tey ñoo bokkoon ci conseil ba yépp. Léegi dañu naan waaw, Ngoné intérim dong lañ ko jox, mu ànd ak ñi ànd ak Xalifa, ñoom rek di gérer, waaye ñi bu ñu gañee est-ce que nekkul ne ñoom rek ay doxalaat? Léegi nag dañu conseil dañu dem xool ji, ñoom it dañu naan entre xeex nguur gi ngir Ndakaaru, ngir waa Ndakaaru Njaay jël Jóob perte, ak ànd ak ñee ngir ñee defar seen bopp rek ak defar li nga xam ne moo di réew mi, kan la ñuy jël? Choix bi si lii la woon. Lii moom ku bokk coalition Benno Bokk Yaakaar moo yëkkati kàddu yu jëmale ko si man, te moom a Pastef moom caas ak taal la. Ay dane ñoom ay responsable lañ, mënuñoo bokk ci kujje boo xam ne dañoo bëgg jëlaatee Ndakaaru xeexee ko. Ñun aussi dañoo am benn responsabilité, Ndakaaru gii la ñu dëkk. Buñ gisee koo xam ne intérêt général Ndakaaru yëpp la yor, kooku la ñuy porter li nga xam ne moo di combat.
Normal.
Mooy Dakar ñoom nee nañ jamono gii xooluñu si ne kii pouvoir nga fare kii kujje, leen la ñuy xool mooy intérêt général. Léegi Abbas bu radical doon, est-ce que ñu ko voté dinañ ko voté? Te nit mooy wax may dégg mu ne Abbas mi ngeen di gis nii ngeen foog ne ni mu mel, mais ak Abbas bi nga xam ne ñun am nañ ay relation wuti nag lu moom loolu.
D'accord.
Ñoom ñoo naan la certes bokkuñu ak ñoom fi ñu nekk, mais nit la koy xam ne day déggante ak ñoom suba ngoon. Te ñenn ñu bari nee nañ même bañ ko fay jëlee dañ leen waa ji da leen naxoon.
Ok.
Léegi nag conseil dofuñu, yenn cay maire dofuñu. Fal nga Xalifa mooy taxawu commune yi nga xam ne taxawu ñoo fa am doole, moom la ñuy gën a defar, looluy dëgg.
Loolu lépp da cay am.
Mais Barth noonu la yore woon maire bi. Zone yi gën a bénéficié wu li am solo, demal nga xool bilan wu Barth bi ñu lay wax, zone yi ci gën a bénéficié wu taxawu fa la am doole.
Ok.
Ngoné Mbengue boo ko gagné woon aussi budget wu 56 milliards yi day politique. Nan lay politique? Parce que maire taxaw yi lay dooleel. Nee nañ ci intérim bi, biñ ko joxee intérim bi, taxawu moo ci gën a gis boppam. Moom ñoom rek la gën a dugal ci li nga xam ne moo di gestion mairie bi que ñëpp.
D'accord.
Conseil jël nañ, dañoo jël seeni responsabilité. Ñu ci ëpp ñoo woowi Abbas ne ko kaay ñu jox la. Abbas ne leen loo leen di wax nii. Li may wax nii liiwu ma de, ñoom ñoo ma wax ko bokk ci ñoom. Nga xam ne ko balaa ma koy laaj xam naa nu may def, parce que dama naan kii tey mu wax mu musiba ndax sama gaan la, waaye xam naa ne nee na ma yow dag ñu xam maanaam dag ñoo lakkal. Mais da ngay gis ni muy waxee ñu ne leen moo naan la, mais ñun ay conseil, mais ñun peut-être xanaa ñun dañoo foog ay nit la yu ñuy teg quoi pour jënd rek. Ñun est-ce que aussi mënuñoo jël suñuy responsabilité voté? Léegi nag Barth li mu bëggoon, Khalifa perte, moom mu perte. Khalifa ne ko nag mënoo perte may perte, damay wuti jiwaat.
D'accord.
Li Barth waroon def mooy dooleel taxaw, taxaw am. Waaye nag bu nekkoon ne moo ngi taxaw ba tey dina ko def, waaye defu ko. Dafa rey poli boppam, dafa rey si boppam politique. Yow mënoo nekk si xeex te ñi tax nga ñëw taxawu la, xeex boobu gañe woo ko bëgg a génn. C'est-à-dire bi Barth di génn xamoon na ne perte na. Bu ko wóoroon ne à travers les conseils yi taxawu am mën na leen utiliser waat ngir gagné waat mairie Dakar, du génn di créer mouvement am.
Bi Barth di génn di créer mouvement, moom xam ne ni c'est fini. Bi mu demaatee ba xam ne amaat na sens, mën na amaat sens, la ne leen kaay leen ngeen àndaate ma. Dañoo def taxaw doful. Yow bu ñu boycotté kuréel bi mat na, boo ñëwee andi li nga am, ma andi li ñu andi, ñu nanguwaat, peut-être mën nañ àndaat comme ñun waa social, maanaam ñun ñoo bokk maanaam parti social. Léegi Barth kay daa génn kër gi, xam ne affaire bi xeeñaat na neex, mu leen waaw ndax du ñu àndaat. Gars yi ne ko waaw kaay la ñu àndaat, waaye bii doo séddu keewee séddu. Ba Barth ne leen déedéet, man maay mos, bu ma mosulee kenn du mos. Khalifa nekk loolu amul nag, man bi ma mënatul mos damaa jox Soham Wardini, comme yow mos nga, joxal Ngoné Mbengue nga mos. Barth ne leen kon kenn du mos. Yeneen conseil ne leen comme yéen si mos dem ngeen toll, kaay ñu xool bu ñu àndee ay ñooñu sénégalais yépp dinañ mos, rawatina Ndakaaru Njaay. Lii mooy li xew politiquement nag dee nañ.
D'accord, jërëjëf, merci Daouda, jaajëfal la bu baax a baax, gërëm également mbokk internet yëpp xëy na.